Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Nuyu nañu leen mbokk internet yi te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni ànd ngeen ko ak programme mu 5 TV. Ma ñëw ak yéen ci li gën a fës tey ci sunu réew mi. Ca Touba lañu koy dooree ak ndigal bi nga xam ni rek Serigne Mountakha Mbacké di xalifa général des Mourides joxe na ko jëm ci màggal Touba, Covid 19 beek nawet bi ñu nekk. Li mu bëgg rek mooy ñu amal ay journée njànguma alxuraan li ko dalee nag dimanche 23 ci weeru ko ut bi ñu nekk. Leneen di procès Mohamed Niang di werekaanu Serigne Saliou bu ñépp sopp ci réew mi. Moom nag tribunal bu grande instance bu Diourbel tëj na ko 2 weeri kaso yu ànd ak sursis. Si fàttali rek nag, moom moomee di Mohamed Niang lañu ko doon toppee rek mooy mbirum abus de confiance, ndax benn corom ba mu amoon ci ay jamono moo ko tuumaaloon ni daa jël ci moom lu tollook 1 million bu tegal 500 000 ci sunu koppar. Waaye nag ci xibaar yi ñu jot, benn taalibe bu Serigne Saliou Mbacke nekkoon itam jege ñaaleem fayal na ko xaalis boobee. Aywa, ñu woyal ba tey rek dem ca Point E, nga xam ni rek dañu ne benn jëwrin bokk ci nguuru Macky Sall moo fa jënd benn kër boo xam ni rek 600 million la jar. Guy Marius Sagna di activiste bu ñu ràññee ci réew mi, moom nag ak i ñoñam demoon nañu niki démb ca Tobène ngir andi nag seenu soutien ca askan ba fa nga xam ni rek ay victime lañu ci coowal foncier ba ñu fa nemmeeku temps yi. Ñu dem ca diwaanu Kumbuur, ndax ca Saly lañu ne benn xale bu jigéen bu ay atam toll ci 14 moo xaru. Moom nag élève la woon ca classe quatrième. Rideau yi nekk ca néegam la daal di jël, daal di ci takk boppam, maanaam pandewu ba jaaree fa nag faatu. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ñu jëlee fële ca Seneweb, commissariat bu Saly ubbi na ci ab l'enquête. Ñu des ci wàllu koy yoon ak xibaar bi nga xam ni rek jot nañu ko fan yee ñu génn, muy rek benn cambriolage boo xam ni dañu ni benn taskatu xibaar ak benn rakku ministre dañu see bokkoon. Mbir mi nag lu yees am na ca, ndax kañu ne woon rek rakku ministre la du kenn ku dul Aliou Diagne, nekk nag rakk ci DG bu Sonacos. Moom nag waa SeneNews xamle nañu ni gannaaw bi ñu ko tegee loxo daa proposé rek ab koppar gu takkoo takku ñay liggéeyee ca commissaire Thierno Diop ngir rek ñu daal di koy libéré. Ñu wëyal ba tey rek àddu ci Beyoncé di wëykat bu ràññeeku ci àdduna bi. Moom nag daa génnee benn album rek ngir njukkeel ci nit ku ñuul. Ci loolu nag ngir africain yi gën see gis seen bopp, moom woykatu américain bi da cee rek def ay featuring ak ñi mu jàpp ni ñoo gën a xarañ ci wàllu woy fii ci Afrique, ku ci mel ni Wizkid ak Yemi Alade ak ñeneen. Waaye nag sunu artiste dëkk bi moom gisuñu leen ci. Loolee nag tax ab laaj daal di samp, te mooy lan moo tax moom mii di Beyoncé nangoo liggéey ak sunu styliste yi te nangoowul liggéey ak suñu artiste yi? Beneen laaj bi samp ba tey mooy est-ce que du kàllaama anglais bi nga xam ni ñu bari ci sunu artiste yi dégguñu ko moo waral lu ni mel? Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, bu dee tànneef bi ci baat bu neex lañu ko tegoon, kii di Wally Seck, Pape Diouf, Titi ak ñeneen ñi nekk ci réew mi, amul dara loo xam ni rek ñeewee nañu ko artiste yu Nigéria yi. Ñu jeexal rek ak benn vidéo boo xam ni moo ngi daw ci internet bi. Ñu gis ci nag Karim Keita di doom ci Ibrahim Boubacar Keita wala IBK, mu nekk ak ay xale yu jigéen di ci def ay ñaawteef, di ci fecc ay fecc yoo xam ni yu tegginewul la. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, bokk na ci li waral démission wu papaam ci boppu réewu bu Mali. Mbokk internet yi, kon fii la ñuy yem ak yéen tey. Ma leen di jaajëfal te di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës cloche de notification yi ngir mën a jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.